Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ha, ñu ngi yemoon démb. Wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhriju lana mimma tunbitul ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa addasiha wa basaliha. Bi yahudi banu Israil waxee ne yow Musa, ñun daal léegi mënatuñu muñ ci benn lekk rek, dañoo bëggoon daal nga changer ñu beneen lekk, ñaanal ñu sa borom bi mu génneel ñu beneen lekk, waaye lekk boo xamante ne ci suuf lay jóge ko, lépp na nekk ci biir suuf. Lekk yi ñu tudd fii yëpp ci biir suuf lay jóge ko de, moo xam soble laak, moo xam laaj laak, moo xam ñambi laak, moo xam yu mën a doon wala yu mel noonu rek, yooyu yëpp dégg nga ci biir suuf lay jóge ko de. Dégg nga mu ne ñam yooyu yëpp ci suuf lay jóge ko. Léegi ñoom doyal nañ ci ñamu asamaan. Loolu nag seyru la bu yaatu ci suuf yank de. Lekkatuñ léegi lekk ak asamaan, nañ ñu jox lekk suuf. Ginnaaw loolu ñu ne leen nag lekk googu munu leen ko lekk mukk lu dul dañoo dellu ci village ba de. Yaa ngi dégg? Moo tax mu ne anna hadha la yumkinu illa idha raja'u ila al qura wal mudnu aw wal mudna wa hadha matlubum haqiqatan. Mu ne te loolu mant nekk lu dul dañoo dellu ci ville ak village yi de. Yaa ngi dégg? Su ko defee loolu mooy seen càkkuteef dëgg. Qaala mu ne leen Musa, Musa, atastabdiluuna alladi huwa adna billadi huwa xayrun. Waaw, ndax yéen da ngeen di changer ci loo xamante ne, da ngeen di soppi ci loo xamante ne, dégg nga, mooy li gën, ngeen ko soppi ci leneen loo xam ne lu gënul la, lu suufe la de. Léegi nag pour loolu ngi man ko am, ihbitu misran, léegi nag wàcc leen ngeen dellu ca village de. Yaa ngi dégg? Fa in lakum ma saaltum, bu ngeen demee foofu da ngeen fa fekk li ngeen di laaj de, li ngeen di sàkku de. Dégg nga? Moo xam mu tukkee ci gàncax googu ñuy soxla, dégg nga, moo maanaa ci wàllu nabataat yi, maanaa ci wàllu gàncax googu ñuy sàkku. Buñ demee foofu ci àll ba rek dinañ ko fekk de. Fa nazalu, ñu daal di wàcc baytul muqaddas, baytul muqaddas, dégg nga, aw arihan wala arih qaryatan qaribatan min baytul muqaddas, maanaam benn village la boo xam ne village bu jege la baytul muqaddas de. Ñoom ñëpp ñu wàcc foofu noonu, wa zara'u, ñu daal di ji nag, farazaqahumullah, Yàlla daal di leen wërsëgal haadi nabataat, yooyu la gàncax yiñ sàkk woon de. Fa saarat maasha um, loolu mujj nekk seen dundu ila yawmina haza, ba ci jamono tey jii. Loolu la ñu dundee, boo fa demee loolu la ñu dundee de. Te pourtant ñoom ñu ngi doon dundee ay ginaaru kaay yoo xamante ne mu ngi jógee ko ca kaw asamaan ak salwa, dégg nga, mën na ak salwa, dégg nga, loolu yëpp lañ doon dundee. Mu nekkoon lu neex lool. Ñu dem ba yàgg ñu ñoom daal doyal nañ ci loolu, nañ leen wutal loo xam ne ci biir suuf la jógee ko. Loolu nag am na lu muy jàngale lu yaatu ci xaqu suuf yanke de. Mu ne wa duribat alayhim adillatun, Yàlla daal di wàccee ci ñoom nag toroxtaange de ak jaaxle de, xamatuñ feneen fuñ jëm de. Dégg nga, wal maskanatu ak ñàkk, ñu commencé nag nekk ñu ñàkk, nekk ñu torox. Yaa ngi dégg? Mu ne ñu daal di dellu nag, dégg nga, ci mer ak Yàlla de. Moo tax mu ne wa baawu, ñu dell bi xadabin minallaahi, maanaa ci mer ak Yàlla, ci mer boo xam ne mu ngi tukkee ci Yàlla de. Zalika loolu le bi annahum moo nekkoon seen sabab, kaanu ñu nekkoon yakfuruuna ñuy weddi bi ayatillaahi, ci ay Yàlla yi de, ci kéemtaanu Yàlla yi de. Wa yaqtuluuna nabiyina, dégg nga, ba noppi ñu ëlbatiku di rey yonent yi de. Ka Zakariya wa Yahya, lu mel ni ki Zakariya ak Yahya, ñoom ñoo ko rey bi xayril xaq, ci lu dul dëgg de.
Mu ne zalika maana loolu le bi ma asaw ci la nga xamante ne mooy nañ ko wakkaanu nekkoon nañ yaataduna ñuy bew de ba jéggi dayo de. Waaw, ñu bewoon lañ ba seen mbewte dafa jéggi woon sax dayo, seen mooy giñ doon mooy Yàlla dafa jéggi woon dayo sax. Dégg nga, inna lazina naka woy ñi nga xamante ne amanu gëm nañ ci yonent yi, wallazina ak ñi nga xamante ne haadu nekk nañ yahud, wa nasaara ak nasaraani, wa saabiina. Saabiina buñ ko waxee benn kuréel la diggante yahud ak nasaraan ci la nekk. Man ñoo ñi nga xamante ne amana gëm nañ minhum, maanaa gëm nañ billahi ci Yàlla, wal yawmil axir ak yawmil ak àllaaxira de, wa amila ñuy jëf saalihan lu baax. Dégg nga, loolu mooy lan, maanaa ñuy jëfee shariatu muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam. Falahum ajruhum, ñoom ñeel na leen seen pay de. Dégg nga, inda rabbihim fa seen borom de, wala xafun de ragal alayhim ñeel leen, wala hum deet ñeel leen itam wala nekka leen yaxzun ñuy aji jàq de, duñ jàq de. Dégg nga, képp koo xam ne gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jàpp ci sharia am te nga bokk ci jullit ñi, yow daal bokk nga ci ñi nga xamante ne Yàlla méngoo na leen de. Dégg nga, doo am lenn loo ragal te doo am benn njàqare itam. Loolu Alquran di wax ne inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yahzanun. Mu ne wa iz axasna misaqakum wa rafana fawqakum at-tuura, ba nga xamante ne jël nañ maanaa wéeruwaay bi wala kóllëre wante gi, ma daal di yëkkati tiim leen at-tuura montagne bi, doj bi. Dégg nga, bi nga xamante ne lañ wëllëre wante woon ak Yàlla, ñu bañ koo jëfandikoo, Yàlla dafa daal di yëkkati rek, yaa ngi dégg, montagne bi de, mu tiim leen. Mooy leen xuzu, jël leen, ma ataynaakum bi quwwatin, la nga xamante ne jox nañ leen ko ci kàttan, jox jël leen ko de, li nga xamante ne jox naa leen ko te mooy Tawraat, par force di ngeen ko jëlee yéen yahudi de. Wazkuru ma fihi, dégg nga, te ngeen jàng li nekk ci moom. Dégg nga, mooy lan? Mooy na ngeen jëfandikoo li nekk ci Tawraat de, la'allakum amaan na yéen tattaqu na ngeen ragal Yàlla. Loolu lum ci jublu mooy bi Yàlla joxe yonent Yàlla Muusa Tawraat, mu nekk ci biir Tawraat nag ay takaalif. Takaalif mooy kilifteef yi nga xam ne Yàlla teg na ko ci ñoom ci ay digle yu baax ak tere, yaa ngi dégg, ak loo lu dagan ak lu xaraam. Yaa ngi dégg, waa banu Israël na ñett ñoom duñ ko def, dégg nga, duñ ko jëfandikoo de. Tawraat boobu noonu duñ ko jëfandikoo ñoom de. Dégg nga, léegi nag ci saasi rek ci la Jibril jël benn montagne boo xamante ne dina tolloo ak seen armée bi niñ toll, maanaam dina tolloo ak seen mbooloo mi ni mu toll, te ñoom seen mbooloo mi 600,000 la, 600,000 la woon. Yaa ngi dégg, ci mbooloo. Jibril daal di yëkkati montagne ba mu tiim mbooloo moomu de, mu ne leen maanaam montagne bi ma tiimal leen, leen rek mooy am ngeen nangu par force li nga xamante ne mooy Tawraat te ngeen koy jëfandikoo comme ni ko Yàlla diglee, wala ma wàcce montagne bi seen kaw ngeen xal ko yéen ñëpp de. Dégg nga, summa tawallaytu min ba'di zalik, ginnaaw loolu nag ci lañ nangu par force. Yaa ngi dégg, Baay radiyallahu anhu mu ne wal insaanu kullama qabilahu karhan ida amkanu an yamtana anhu yarji'u ila al imtina. Baay mu ne waxtu woo xamante ne nit forcé nga ko ci dara bam nangu ko, mu ne bis boo xamante ne am na buntu boo xamante ne dina bañ, dina delluwaat ci mbañam gi de. Dégg nga, dina génnaat ci nangu gim nangu woon de. Qabilu karhan fa lizalika irtaddu, mu ne ndax banu Israila dañoo nangu woon par force lañ leen nanguloo woon. Mu ne loolu moo tax ci ginnaaw gi itam ñoom ñëpp dañoo murtad de. Wala la fadlullahi aleykum wa rahmatuhu, mu ne bu duutoon ngeneel ak Yàlla ak yërmandeem, yaa ngi dégg, la kuntu minal xaasiriin, kon di ngeen bokk ci way perte yi de. Wala qad alimtum, te fekk xamoon ngeen, dégg nga, xamoon ngeen allazina ñi nga xamante ne itadaw aji beew lañ, yaa ngi dégg, aji jéggi lañ ci yoon bañ leen tracé loon, yaa ngi dégg, ñu dem ba jéggi ko, minkum ci yéen, fi sabti, ci sabti, maanaam ci samedi. Loolu yëpp mu nekkoon mbir moo xamante ne, dégg nga, ay mbon la yoo xam ne tukkee ci seen bàyyi la de, ñoom ñoo ko daan jëfandikoo. Dégg nga, ndax ñoom dañ doon wax ne innahum kaanu saalihiina, den ñoom seen bàyyi, dégg nga, ñu baax lañu woon, min abaayim tukkee seen bàyyi aydan. Naka noonu itam, dégg nga, qawmun, am nay kuréel aylatun, dégg nga, kuréel goo xamante ne qawmu Daawda, ñu yonte Yàlla Daawda lañ de, itadu Ñoom itam dañoo jéggi woon dayo de. Dégg nga, ñu jëf loo xamante ne dañoo weesu woon la leen Yàlla tracé loon fi sabti, ci bisu samedi. Te jaawazu mooy lan? Jéggi nañ alxaddu, maanaam frontière bi nga xamante ne moom lañ leen tegaloon. Lan moo nekkoon frontière bi ak liñ leen tegaloon? Mooy bi sëy di samak, dégg nga, ci sàmm, maanaam ci nappu jën. Dañ leen tere woon nappu jëm ci bisu samedi de. Waqad nahaynaahum anhu, Yàlla da leen koon tere woon. Fa qul naa, mu ne leen ginnaaw bañ demee def ko nag, mu ne leen lahum, ñeel leen, kunu, nekk leen xirdatan, ay xirdatan xaasiina, nekk leen ay golo de. Dégg ngeen, nekk ñu woy perte de. Yàlla daal di leen xalak, mu soppi leen ay golo ba noppi mu soppi leen itam ak mbaam xuux, ñu nekk ñu sori, ñu xalagu nag ginnaaw 3 fan. Fa jaal naa Yàlla, fa jaal naaha, Yàlla daal di def mbugal googu noonu, Yàlla def ko muy nakaalan di fàttaliku kaay de. Dégg nga, boo xamante ne maanaa jàjjekaay la, dafay jàjj ñeneen ñi de. Lima bayna aydihim, ca la nga xamante ne maanaa xeet la bu nekk seen kanam. Ñeneen ñi suñ naree bañ rek, yaa ngi dégg, buñ leen waxee xalku leen rek dinañ xalku de. Loolu moo tax par force ñoom dañoo toppoon ndigal par force de. Maa xalfaha, ak beneen xeet boo xam ne dina ñëw ginnaawam. Waaw, yeneen xeet yi ñëw seen maanaa ginnaaw banu Israila, ñoom itam war nañ ci jàngatee de. Wa maw'izatan, mu nekk waare itam, lil muttaqina, ñeel ñi nga xamante ne dañoo ragal Yàlla de. Xasu bi zikri li annahum humul muntafi'una biha, dañ leen jagleel fàttaliku wala di tudd, ndax ñoom ñoo koy jëriñoo. Yaa ngi dégg, ñoo jëriñoo ci zikru boobu. Dégg nga, mu ne maanaam zikru bi lu mu ci namu mooy waaraate bi, ñoom ñoo ci jëriñoo. Mu ne haulaay qawmu Daawda, ñii lee ñooñu Daawda lañ, ñooñu yonent Yàlla Daawda lañ. Dégg nga, Allahu tabaraka wa taala jaala li kulli ummatin yawman, Yàlla tabaraka wa taala dafa def bépp xeet rek mu wutal leen benn bis, yakunu yawmu iidun fil usbu'i, mu nekk bis boo xamante ne feet lay doon ci semaine bi de, ñeel xeet boobu noonu. Ataahum yawmul jumua, ñii ñu jox leen bisu aljuma. Fal yahudu qaalu innahum ixtaaru sabt. Dégg nga, yahudi ñoom ñu ne ñoom tànn nañ bisu samedi de, mooy seen bisu feet, li annahu axirul usbu, ndax samedi mooy bis bu mujj ci semaine bi de. Wa huwa al yawmu alladi, mooy bis bi nga xamante ne qaalu, wax nañ le, inna laa faraga, Yàlla noppi na fii ci moom, min xalqil ibaadi, ci la Yàlla noppee mbindee fi de. Kon bis bi nga xam ne ci la Yàlla noppee bind mbindee fi mooy samedi, moom ci la ñuy feetoo de, mooy seen feet mu ñoom yahudi. Wan nasaara, waaye nasaraani, ixtaaru yawmul ahad, ñoom dañoo tànn bisu dimanche, li annahu awalu ayaamil usbu'i, ndax moom mooy bis bu njëkk ci bisu, maanaam ci semaine bi. Dégg nga, fa liza qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam mu ne antumul axaruna, yéen sama xeet bi yéenay mujj, yéen ñu mujj ñi de, saabiquuna, ñu njëkk ñi, utu yawmul jumaa, jox nañ leen bisu aljuma de, fa axta'u alladi ataahumullah, fal yawma lana wa gadan lil yahudi wa baada gadan li nasara. Ñu daal di mooy nag la nga xamante ne joxoon nañ leen ko de. Dégg nga, ñoom yahudi yeeg, dégg nga, ginnaaw gi itam nasaraani de. Fal juma afdalu ayaamil usbu'i, mu ne aljuma moo gën ci bisu semaine yi de. Dégg nga, xayru yawmin talaat alayhi shams yawmul jumaa, ñu ne bis bi nga xam ne moo gën ci bis yi nga xamante ne jant baa ngi ciy fenk mooy bisu aljuma de. Fii xalaqa Aadama, aljuma boobu noonu ci la Yàlla bindee Aadama. Wa fii ahbata, ci lañ wàcce Aadama itam mu jógee aljana wàcc fii ci àddina. Wa fii tazawwaja, ci bisu aljuma itam ci la takkee soxna Hawa. Dégg nga, wa fii maata, ci la génne àddina de. Wa fii taqumu saa, ci bisu aljuma itam ci la àddina di tukkee. Wa fii saatun ijaba, maanaa ci bisu aljuma itam am na ci waxtu woo xam ne waxtu nangu ñaan la de. Laa yuwaafiqu, kenn du dajak moom, abdun muslimun, jullit bo jaam boo xam ne jullit la, yusalla, muy julli, wa yad'u, mu ñaan, ila stujiba lahu, lu dul ne Yàlla dina ko nangul de. Wa tilka saa, mu ne bis maanaa boobule waxtu, hiya axiru saati min al jumaa, mooy waxtu bi mujj ci bisu aljuma de. Qaalu, ñu ne kayfa takunu axiru saa, naka lay nekkee bis bu mujj de, maanaa waxtu bu mujj, min yawmil jumaa, ci bisu aljuma. Wal hadis, hadis yi wax na ne yaqulu, wax na ne yusalla fihi, dinañu julli ci moom, wa yad'u, te dinañ ñaan. Ha qawlu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna man tawadda wa jalasa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamante ne jàpp nga te nga toog, yantazuru salaat, nga toog di xaar julli, Fa huwa fi salaati, kooku de mu ngi ci julli. Idan man tatahara, mu ne kon képp koo xamante ne laab na axirul juma, maanaam ci ginnaaw aljuma, wa jalasa mu toog, yazkurullah tabaraka wa taala, mu tudd Yàlla, yantazirul maghrib, mu xaar timis. Ko huwa alladi, kooku mooy ki nga xamante ne waafaqa ashiyatu dalik, maanaam daje tombe naag dund boobu de, maanaam tombe naag waxtu woowu, waxtu bis boobu de. Kama qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne hada shay'un maxsuusun, maanaam loolu nag lu ñu maanaam lu ñu jagle la bi tijaaniina, kama qaala sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee de. Wa hada shay'un, bii daal mbir la moo xam ne maxsuusun, dañ koo jagle bi tijaaniina, ci tijaani. Alhamdulillah, tijaani rek ngay fekk ginnaaw takkusaanu aljuma nga fekk leen ñu jàpp ba set, toog di tudd Yàlla ba ni jant bi di soyee. Loolu tijaan rek la ko Yàlla jagleel waxtu woowu nag. Wax nañ ne moo waxtu ijaaba ci bisu aljuma de, lu ci waaye ñaan rek Yàlla daf koy nangu de. Banu Israil, falama shaddada banu Israil, banu Israil ba nga xamante ne bañ nañ ci seen bopp wala ñuy jafeel seeni mbir, Yàlla itam daal di jafeel ci ñoom rek. Yàlla ne leen laa tasayadu as-samaka yawmul sabti, bu leen dem di nappi jën bisu samedi, dégg nga? Te ñoom seen dundu jën la. Mu ne benn bis nag, benn samedi ñëw, maanaa jën yi yëpp ñu dajoo, ñoom jën yi ñu dajaloo lu bare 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 ci kaw ndox mi de. Yaa ngi dégg? Bañ dugg ci biir dëkk bi, ñu ne waaw, lii moom lan la? Yàlla moom daf ñoo natt moom Yàlla su tabaaraka wa taala wala lu xew, dégg nga? Wala jën yi dañoo ñëw ziyaare si, dégg nga? Ji jottali ko Yunus alayhi salaam mi nga xamante ne, dégg nga, jën bee ko won noon, ndax Yunus mu ngi dëkkoon, dégg nga, ci boobule xarya, ci yooyu maanaam yooyu village ñu dëkkoon ñoom. Ñu ne ndax jën dañoo génn ngir ziyaare si, dégg nga, foofu nga xam ne fa la Yunus dëkkoon de, moom mi nga xam ne jën bi daf ko wonoon ba noppi goxi ko, dégg nga? Bi ba nga xam ne jën yi dañ leen dikkal ñoom, dégg nga, ci bisu samedi boobu. Bi nga xamante ne loolu yàgg na nag, Yàlla seytaane maanaa digal leen, digal kenn ci ñoom, mu ne ko Yàlla terewul leen ci sàkku jën ci samedi de, daf leen tere ngeen bañ, maanaa ngeen bañ a jël rek, loolu kese la. Mu ne fa xafara, waa jooju noonu daal di gas, dégg nga, ahaduhum, kenn ci ñoom, xafaratan, benn kàmbu, fi hadiqati, ci toolam. Wala maa jaaya mu sabti, bi bisu samedi ñëwee, dégg nga, saalal ma, ndox mi daal di ñëw nag foofu ba fees, dégg nga, wa saara maul hitaani, mu gis nag jën yi commencé di ball foofu di génn rek bañ bari de. Wa daxalu fil xafrati, ñu daal di dugg ca biir pax ma de. Wala maa raja al ma, ba ndox ma delloo, baqiyal xiitaani, jën yi daal di des nag ci pax ma. Fantazara, dégg nga, ila yawmil ahad, nanguwul leen jël ci bisu samedi bi de, dafa bàyyi ba bisu dimanche, dégg nga, fasaada samak, mu daal di ñëw nag napp jën yi de. Wa tabaxa, mu togg, dégg nga, wa akala, mu lekk, wa baa, li ci des mu jaay ko de. Wala mis bu shay'un, dara jotut ko. Wa fi sabti saani, ci ñaareelu samedi bi itam mu defaat noonu, dégg nga, hatta jamaa kasiran, bam dajale ci lu bare bare, minal amwaali, ci alal, bi haza, ci loolu le. Fatataaba annaasu, nit ñi topp ko, faalu, ñoom itam ñu def ko, misla ma faala, comme ni mu def moom waaji. Falam yusibum shay'un, dara darul leen de. Fatajarra'u ala saydi, ñu daal di nag nekk de def commerce nag ci napp gi de. Fa daxalu, ñu dugg al bahra, géej ga, wastaadu, ñu daal di nekk di napp yawma sabti, bisu samedi de. Falama araadu an yastaadu, bi nga xam biñ bëggee napp, iftaraqu, ñu daal di tàqale koo de. Salaasu aqsaamin, ñetti xaaj lañ daan def. Xaaj bii dañ leen tere napp, yaa ngi dégg? Mu ne beneen xaaj bi ñoom ñu nekk ci rëbbu. Mu ne beneen xaaj bi ñoom wa firqatun istaadat, ñu napp. Alakallaahu firqatu alladi istaadu, Yàlla daa di alak xaaj bi nga xamante ne ñoom ñoo doon napp de. Kama siyaati fil araf, comme ni ki nga xamante dina ñëw ci suratul araf.
Mu ne waaye beneen kuréel bi nga xamante ne ñoom dañoo yittewoo woon ci dem di rëbbi, ñooñu alquran dafa noppi ci ñoom de, alquran waxut dara ci ñoom, dégg nga, mooy ñetteelu xaaj bi de, dégg nga. Xiila wax nañ ne halaku ma al haalikiina, ñoom ñëpp dañoo ànd ak ñu xalko ñi ñu xalko de, ñoom ñëpp dañoo xalko de. Wa xiila am nañu wax ne naju, déedéet mucc nañ ma an naaji na ci ñu mucc ñi de, dégg nga. Wa nafa min alquran, dinañ déggee ci alquran annahum halaku ne ñoom xalku nañ de ma al haalikiina ànd ak ñu xalku ñi. Lu tax? Li annahum ndax ñoom kat kaanu nekkoon nañ laa yatanaahawna duñu tere anil munkari ci luñ sibli de, daawuñ nangu ñuy tere yuñ sib de, dégg nga. Faaluhu ñu daal di ko def, la bi sama kaanu yafaaluun, lañ def mu mujj nekk lu bon de, bi sama faalu bon na la nga xamante ne def nañ ko de. Loolu moo tax Yàlla ne leen kunu qiradatan xaasina, nekk leen ay golo de. Ah, kon nga jàpp ne ñoom ñëpp mujj nañ rek ñu xal ko de. Yàlla wax ci alquran ne wa iz qataltum nafsan fa daara'tum fiha wallahu muxriju ma kuntum taktumuna. Ba nga xamante ne rey ngeen bakkan, bi ngeen reyee benn bakkan ngeen ëlbatiku nag dina bu ci loolu bañ koo feeñal, yaa ngi dégg. Waaye Yàlla moom dina génne la nga xamante ne moom ngeen doon nëbbu de, moom ngeen doon nëbbu. Mufassiruna yi jiital nañ ci aaya bi ñu ne ay mawlaatu xabaayis min bani Israil, ay borom mi moomeel lañ yoo xam ne, dégg nga, ci banu Israil, dégg nga, xatalu dañoo rey waahidan minhum kenn ci ñoom, ismuhu Amil, maanaam mu ngi tudd Amil, ñu daal di ko rey. Kaana rajulan góor la woon, ganiyan ko am alal, dégg nga, umrun tawila, amara tawilan, mu daal di dund dund bu yàgg nag. Fastaajala abnaa ammihi, dégg nga, ay doomu baay taxam, dégg nga, ñoom ñu yàkkamti an yamuuta mu dee, fa yarisu ngir ñu donn ko, wata axara mawtahu, léegi nag mu yéex a dee de. Fastaajalu, gis nga yahud niñ bone, fastaajalu ñu gaawantu, waqatalu ñoom ñu rey ko de, ngir rek yàkkamti ko donn de. Te loolu mu ngi am ba léegi ci jamono. Da nga gis nit koo xam ne day am alal, nit ñi yàkkamti mu dee ñu donn ko. Am ñoo xam ne dinañ ko fexeel rek ba mu dee rek ngir ñu donn ko de. Loolu mu ngi am, Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Dégg nga, ñoom ñu fexeel ko rek, yaa ngi dégg, ñu gaawantu, ñu waqatalu ñu rey ko de. Axazuhu laylan, benn guddi daal lañ ko jël. Wa zahabu bihi, ñu ànd ak moom. Wa zabahu, ñu rey ko. Wa alquhu, ñu sànni ko bi jaanibil hayyi, maanaa ci wetu quartier ba de, ci wetu dëkk ba. Dégg nga, wa asbahu, ñu xëy nag, yatlubuna asrahu, ñu daal di sàkku nag jeexilitam de. Hatta ataw lil hayyi, dégg nga, wattahamuhum annahum hum alladina qataluhu fa ankaru. Dégg nga, mu ne ba waa koñ bi nag ñëw, dégg nga, biñ ñëwee ci waa, maanaa ci waa koñ bi, dégg nga, biñ fa jubee rek waa koñ bi ne leen: yéen ñooñu yéen a leen rey de. Ñoom itam ñu daal di bañ ne du ñun de. Dégg nga, fa ataw li Musa alayhi salaam, ñu daal di ñëw ci Musa nag alayhi salaam, wa talabu minhu, ñu sàkku ci moom Musa an yazhara, na feeñal, lahum ñeel leen, min qatli qatilihim, ki rey, yaa ngi dégg, seen néew bi de, ku ko rey nañ ko, na leen ko feeñalal de. Qaalu, Musa ne leen, natlubu min, ñu wax Musa kon, ñoom ñu wax Musa ne ko: natlubu minka, ñu ngi sàkku ci wante du'ullaha, nga ñaan Yàlla, an yazhara, mu feeñal, dégg nga, la naa ñeel ñu, qaatilahu, ki rey, ku rey kii de. Qaala lahum, mu wax leen moom Musa: inna Allaha yamurukum an tasbahu baqaratan, Yàlla digal na leen na ngeen rey benn nag de. Ya iqtalu, dégg nga, baqaratan, rey leen benn nag, dégg nga. Wa iz qaala Musa li qawmihi inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqaratan qaalu atattaxiduna huzuwan. Waaw, bi Musa waxee mbokk mi ne leen na ngeen rey xar mu, na ngeen rey nag, mu digal leen nañ rey nag. Ah, gaay yi nag ne ko: waa yow Musa, xanaa léegi fi ñu toll nii da nga ñoo saboté nag, léegi da ngaa dugg ci yëfu sabotage. Natlubu minka, ñun ñu ngi sàkku ci yow, an tazhara lana, nga feeñalal ñu, qatilana, maanaa ku rey suñu néew bi, kan moo ko rey. Loolu lañ ñëw ci yow pour nga ñaanal sa borom mu feeñalal ñu ko. Wa anta ta'muruna bi zabil baqarati, yow nga ñuy digal ci rey ay nag. Dégg nga, yow daal da ngay saboté rek. Dégg nga, xaala mu wax moom Musa: a'uuzu, dégg nga, a'uuzu billahi, maa ngi muslu ci Yàlla, an akuna minal jahilina, ma bokk ci way perte yi de. Way perte yi mooy mustahziina yi de, mooy saboté kat yi de. Dégg nga, Musa ne la yastahzi'u illa jahilun. Dégg nga, maanaa ku rëy rek Mooy saboote de. Foo fekk saboote kat ku réer la de. Wa nastaizu billahi minal jahli, te man maa ngi muslu Yàlla ci réer de. Yonentab Yàlla du réer mukk, dégg nga. Lamma alimu, bañ xamee na haza naka loolu le azmun min Musa, décision la boo xam ne Musa jël na ko de. Kaanu ñu nekk la waxadu ay baqaratan, dégg nga, wa dabawha la wajadu muradahum, ñu nekk ñu gëm ne buñ jëlee nag daal ñu rey ko dinañ jot seen càkkuteef de, dinañ am liñ bëggoon de. Walakin shaddadu fa shaddada Allahu alayhim, waaye ñu daal di jafe rek, Yàlla itam jafel leen seen mbir de. Xaalu ñu ne ad'u lana rabbaka, ñaanalal ñu sa boroom, dégg nga, yu bayyinu lana maa hiya, yaa ngi dégg, mu waxal ñu nag boobu noonu naka la mel, dégg nga, nag bi nu mel, dégg nga. Innahu xaala moom Musa mu ne innahu naka moom yaqulu wax na ne naka moom Yàlla yaqulu wax na ne innaha naka moom baqaratun nag la boo xam ne la faridun maanaam musannatun baana am nagab nag ak benn at la de, yaa ngi dégg. Wala bikrun, dégg nga, nag la boo xam ne itam amut doom, saxiratun bu ndaw la, awaanun nusuf la, dégg nga. Bayna zalika ginnaaw loolu fa faalu ma tu'maruna, def leen la nga xamante ne moom lañ leen digal de, bii ci moom min zabiha ci ree ko. Qaalu ñu ne adu lana rabbaka, Musa waxaatal sa borom, yubayyinu lana nañu leeralal ma lawnuha, nag bi léegi naka la mel, lan mooy couleuram. Qaala mu ne innahu Yàlla wax na ne yaqulu wax na ne innaha naka moom baqaratun nag la boo xam ne safraun bu jaune la de, faaqun lawnuha, maanaa jaune bi mu ngi leer, maanaam mu ngi fës, dégg nga, dafa jaune ba mu fës, dégg nga. Ba tasuru nadirina, maanaa dina yéem képp koo xool rek dina la yéem de, ndax ni mu fësee de. Qaalu ud'u lanaa rabbak yubayyinu lanaa maa hiya, dégg nga, ñu ne ba tey waaw waxal ñu sa boroom nag bi daal naka la war a mel. Nag la boo xamante ne nag buy liggéey la, wala nag boo xamante ne dégg nga daawut liggéey de, dégg nga. Innal baqarata mu ne naka nag bi tashabaha alayna, mu ngi commencé nag di feeñ de, dégg nga, maanaam ñu koy mel ni ñu koy xàmmee. Wa inna insha Allah la muhtaduna, ñun de insha Allah boo ñu waxee rek, boo ñu leere rek dinañ def la nga wax de, dégg nga, ci sa wax jooju dinañ ko nangu de. Qaala mu ne leen moom Musa innahu Yàlla wax na ne yaqulu innahu yaqulu Yàlla wax na ne innaha naka moom baqaratun nag la, la zalulun, la zalulun nag la boo xamante ne amut geen, dégg nga, tusirul arda, dégg nga, maanaa nag la boo xam ne itam dafay bay, dañ koy lonk muy bay, dégg nga. Nag boobu la de. Wala tasqil harsa musallamatun, nag la boo xamante ne yaa ngi dégg dafa mucc ci mboolem ay bay de, amul benn sikk de, dégg nga. La siyata fiiha, amul beneen couleur ci moom, amul leneen lu nekk ci moom lu ko rax de, dégg nga. Léegi nag gaay ne ko al aana jiita bil haqi, waaw tey nag dikkee nga ñu dëgg de, léegi nag yaa ngi door a wax dëgg. Gis nga yahud waxtu nekk rek duñ gaaw a nangul kenn, seen bopp rek lañ gëm. Ah, biñ defee loolu nag, bañ defee loolu fa zabawuha, ñu daal di ko rey moom nag bi. Wa ma kaadu yafaaluuna, xawoon nañ ko bañ a def de. Yaa ngi dégg Yàlla ne wa iz qataltum nafsan fa daaratum fiha wallahu muxrijun ma kuntum taktumuuna, dégg nga. Mu ne waxtu woo xamante ne rey ngeen bakkan, dégg nga, ngeen di ko nëbbu, Yàlla moom dina feeñal la nga xam ne moom ngeen doon nëbbu de. Fa qul naa idribuhu, dégg nga, ñu ne dóor leen ko de, bi baadiha, lenn ci ñoom, dégg nga. Am na ñu wax ne làmmeñ bi ñu dóor ko ci lenn ci ñi nga xam ne def nañ yëf yi. Am na ñu wax ne déedéet, geen ba lañ jël ñu dóor ko ci ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo def yëf yi. Mu ne fa daraba bi lisaaniha, ñu daal di dóor ci làmmiñam, ñu dóoree làmmiñam, aw Ajabu danbiha, wala ci catu geen gi. Fa hayya, mu daal di dekki, maanaam néew bi mu dekki. Wa qaala, mu ne moom néew bi lañ dóor geen gi wala làmmiñu nag bi, dégg nga, mu daal di dekki. Wa qaala, mu ne xatala nii, rey na ma, wala mooma rey fulaan diw wa fulaan ak diw de, dégg nga, diw ak diw ñoom ñooma rey ibna ammihi, te mooy doomu, dégg nga, bàyyi taxam bi de. Wa maata fa harrama al miras wa qutila, dégg nga. Après nag ci la daal di dee, mu tëdd deewaat. Ñoom nag ci la leen miraas bi xaraam ci ñoom, ci la miraas bi xaraam ci ñoom, ñu daal di leen rey de. Kazalika, naka loolu le dekkil boobu, yuhyillahul mawta, noonu la Yàlla di dekkilee lépp loo xamante ne deena de. Bu ko neexee mu dekkil ko de. Wa yurikum, mu won leen ayaati kéemtaanan, la'allakum, amaana, taaqiluuna, ngeen am xel de. Mu ne summa qasat, waaye mu wow na, qulubukum, seen xoli de, maanaam xolu yahudi mu daal di nekkaat rek mu wowaat de. Yaa ngi dégg, ñu sël bu ko ci nangu dëgg, nangu luñ dëgg, min baadi zalika, ginnaaw loolu de, dégg nga. Taarix bi ginnaaw bi nga xamante ne Moussa wax na leen nag bi, nee na leen nag bi nag la boo xamante ne dafa mucc ayib, nag la boo xamante ne mustabay, nag la boo xamante ne amul benn ayiba, amul benn sikk, maanaam amul bu mucc la ci mboolem ayiba yi ak liggéey, musta laal liggéey, musta def dara. Couleuram itam soppeeku wut, safra la bu xaw a jaune la, noonu la nag bi mel. Léegi nag ci la ko gaay wax ne ko al aana yow Moussa jiita bil xaqi, indil nga ñu dëgg. Léegi leeralal nga ñu nag lii suñ càkkuteef. Ñu daal di sàkku nag boobu noonu ñu am ko ci benn xale, xale bu baax, xale boo xamante ne yaayam la nekkal. Ñu daal di jënd nag bi. Nag bi ñu ngi ko jëndee biñ reyee nag bi, biñ ko feesee der bi dañ koo jal or ba mu fees, loolu lañ jëndee nag bi. Mu ne dafa am benn waay joo xam ne li indiw problème nag boobu, benn waay la woon, muy nit ku baax, nit ku sell, mu génn àddina. Léegi mu bàyyi benn doom, dégg nga, te moom itam amul lu dul benn nag waa jooju. Après mu dem nag ci biir xur bi. Ba mu fa demee mu wax yaa rabbi Ibrahima wa Isxaaq wa Yaqub. Mu ne yow borom Ibrahima, yow mi Yàlla Ibrahima, yow mi Yàlla Isxaaqa, yow mi Yàlla Yaqub, dénk naa la sama nag bii, dénk naa leen sama nag bii. Mu wax ko Yàlla Ibrahima. Mu ne iza kabara waladi sallimha lahu, sama doom bi su demee ba màgg na ngeen ko ko jox, moom moo ko moom. Fa nasha al waladu saalihan, doom bi itam sosu nekk nit ku baax, doom bi mbaay nekk doom ju baax, waaye doom ju baax ci yaayam. Iza jaa an nahaar, su bëccëg ñëwee, yaxtatabu, dafay dem taxani. Wa iza ata bil xatabi, su indee tax matt mi, baaxahu, mu jaay ko. Wa qasama samanuhu, mu xaaj njëgu matt mi salaasata aqsaamin, ñetti xaaj. Xismun, benn xaaj bi, yaakuluhu, mu lekk ko, huwa moom. Wa xismun, beneen xaaj bi, dégg nga, yu'tihi li ummi, mu jox ko yaayam. Waaye wa xismun yatasaddaqu bihi, beneen xaaj bi nag mu saraxe ko. Wa za jaa al laylu, su guddi jotee, xasamahu, mu xaaj guddi gi itam salaasata aqsaamin, ñetti xaaj. Xismun yanaamu fiihi, benn xaaj bi da koy nelaw. Wa xismun yajlisu inda ummihi, beneen xaaj bi mu ñëw toog ko ak yaayam. Mu ne wa xismun yataabadu fi llaahi tabaraka wa taala, beneen xaaj bi mu jaamu ci Yàlla. Noonu la doon xaaje guddeem yi. Mu ne hatta ashfaqat alayhi ummuhu, ba yaayam bëgg ko mbëggeel gu tar. Qaala lahu, yaayam ne ko izhab ilal ghaabati, demal ci xur bi. Fa inna waliduka, sa baay, aw daa li rabbi Ibrahima lakka baqaratan, dénkoon na Yàlla Ibrahima benn nag bu fa nekk, hunaalika, foofu ci xur ba. Iza atayta, boo ñëwee, ilal ghaabati, ci xur bi, xul, waxal, yaayam moo koy nettalil ne ko waxal rek, yaa rabbi Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, e yow Yàllaa Ibrahima ak Ishaqa ak Yaqub. Mu ne ko waxal loolu, sallim ni baqarati, jox ma sama nag bi. Mu ne boo waxee loolu rek di nga gis sa nag bi. Bi mu demee ba ci xur bi mu wax loolu, dégg nga, mu ne rek nag bi ñëwal ko. Wa qaalat lahu, nag bi na ko irkabi, irkab nii, war ma.
Waral sama kaw. Xaala mu ne ko laa, déedéet. Dégg nga, ummi ma amarat nii bi rukubika, man sama yaay digalut ma pour ma war la. Gis nga doom ju bëggoon yaayam, doom ju fonkoon yaayam, waaye doom bu dégg ndigalu yaayam itam. Mu ne law rakabtani la ajazta anni fala taqdiru minni ala shay'in. Dégg nga, mu ne bu fekkee ne war nga ma itam du dara, amoon leen yow loo mën ci man, mënuloo ma dara daal, doo ma sonal ak yooyu noonu. Waaye nanguwut koo war. Fa ataabil baqarati, mu indi nag bi ilaa ummihi, ci yaayam. Qaalat lahu, mu wax yaayam, wala yaayam wax ko kon, qaalat lahu, yaayam wax ko, izhab ila suuqi, demal ca marché ba, wa biiha, jaay ko, bi salaasati danaaniirin, ci 3 dinaar. Waaw, boo demee na nga ko jaay 3 dinaar. Mu ne haadihi l baqara samanuha salaasatu dinaarin danaaniirin, dégg nga, la yuqillu an dalik. Mu ne mu dem yóbbu ko ci marché bi, mu ne nag bii 3 dinaar lañ ko jaayee. Waaw, maanaam dara du ci yokk ci loolu. Mu ne walakin la taqta'u shay'an illa ba'da mushawarati. Mu ne du ma ci dagg dara, du ma ci wàññi dara, wala ma yokk ci dara, lu dut damaa dem diisoo ak sama yaay. Dégg nga, yaayam waxu ko kon laa yuqillu an dalik, bu ci yokk dara. Mu ne walakin la taqta'a shay'an, mu ne bu ci wàññi dara nag. Yaayam moo koy nettali, moo koy wax, moo koy conseillé, illa ba'da mushawarati, lu dul ne da ngaa diisoo ak man. Fa atal li suuqi, mu ñëw ci marché ba. Fa ta'arrada lahu rajulun, benn góor ne ko, benn góor ñëw ci moom ne ko bi kam tubii hadihi al baqara, ñaata ngay jaayee nag bi? Qaala, mu ne ubiuha bi thalathati dananir, maa ngi ko jaay 3 dinaar, ala mashrati ummi, waaye nag ànd ak diisoo sama yaay. Qaala, mu wax ko góor gi ne ko utika sittata danaari, man de fay naa la 6 dinaar, wala tushawir ummaka, waaye bul diisoo ak sa yaay nag, kaay ma jaay la ko 6 dinaar, jaay ma ko 6 dinaar. Qaala, mu ne sa ushawiru ummi, déedéet, faw ma diisoo ak sama yaay. Fa ata ila ummihi, mu ñëw ci yaayam. Qaala, mu ne yaayam ne ko biha bi sittati dananirin, waaw léegi jaay ko 6 dinaar, ma mushawarati, ànd ak nag ngay diisoo ak man. Fa lama aada, ba mu delloo, qaala lahu rajulu, góor gi ne ko utika 12 dinaaran, dinaa la jox 12 dinaar, wala tushawir ummaka, waaye bul diisoo ak sa yaay. Qaala laa, mu ne ko déedéet. Xale bi ne ko déedéet, dégg nga, xataa ushawiru ummi, faw ma diisoo ak sama yaay. Gis nga xale bi ni mu jàngalee ci yar, xoolal xaalis bi mu ko jox. Tey bu fekkoon jamono tey la, nga gis ñuy wax ne ah sama lekk la, lii sama lekk la, xaaral ma jaay ko juróom benn kii, après juróom benn ma denc ko sama poche parce que sama lekk la. Waaye dafa wax ne déedéet, faw ma dem diisoo ak sama yaay, du ma ko jaayee loolu mukk. Farjan ila ummihi, mu delluwaat ci yaayam. Qaala lahu, mu ne ko haza laysa bi rajulin, yaayam ne ko kii kooku du góor. Mu ne ko kooku du góor, haza la'allahu malakun, kooku malaaka la, du góor, malaaka la. Mu ne fa in rajaata ilayhi qul lahu ummi, da nga, ta'muruni an ushawiruka hal abiu hadihi albaqarata am la ubiuha. Mu ne ko boo delloo ca marché ba, boo fa fekkaatee góor gi, ne ko sama yaay moo ma digal ne naa diisoo ak yow ndax ma jaay nag bi wala ma bañ koo jaay. Ndeysaan, moom itam mu def loolu ko yaayam digal. Fa shawarahu, mu waxtaan ak góor gi, mu diisoo ak moom. Qaala lahu, góor gi ne ko laa tubi hadihi albaqara, bu ko jaay, bul jaay nag bi, famsikha, téye ko indaka, ci yow. Fa inna Musa, mu ne ko Musa sa yursilu laka qawman, dina musa yónni ay nit ci yow, fa yashtaruha, fa yashtarunaha, ñu jënd ko, ñu jënd nag bi. Wala tubiha, bu ko jaay, lahum, ñeel leen, illa bi mil a jildiha, lu dut maanaa deram bi dafa fees dell mina zahabin, ci wurus. Waaw, góor gi wax ko, ndeke góor gi du wuloon góor, ndeke malaaka la woon. Fa saaru yatlubuna al baqara, mu ñu mujj nag di sàkku nag boobu noonu, allati wusifa lahum, nag boobu Musa waxoon leen, yaa ngi dégg, alayhi salaatu wasalaam. Falam yajidu, amuñ ko fenn, sifatoo meloog nag boobu, illa fi hadihi al baqara, lu dul ci nag boobu noonu mu ñu wax leen. Fashtaruha, ñu jënd ko, bi mil a miskiha, dégg nga, te mooy fees ak deram. Der bi biñ ko feesee dañ koo jal wurus bam fees, yaa ngi dégg, zahaban, dégg nga, mu fees dell ak wurus, ci lañ ko jaayee xale bi. Fa lamma zabahu al baqara, bañ reyee nag bi nag, raja'u, ñu dellu ila Musa, ci Musa. Wa qaalu, mu wax leen, wa qaalu, ñu ne lahu, ñeel Musa, zabahna al baqarata, rey nañ nag bi.
Xaala mu wax moom Moussa: xuzu lisaanuha, jël leen làmmiñu nag bi, aw ajabu zanbuha, wala maanaa geenu nag bi ngeen jël ko. Wadribu, ngeen dóor almayta, néew bi, néew bi na ngeen ko dóor làmmiñu nag bi, yaa ngi dégg, ak geenu nag bi, dégg nga. Faqat def leen loolu rek. Mu ne fa sa yuxyaa, dina dekki. Après axazu, ñu jël lisaanul baqara, làmmiñu nag bi, wa darabu, ñu dóor bi ci moom arrajulu, góor gi, maanaam góor gu dee gi. Fa qaama, mu jóg, dégg nga. Wa aw daajahu tatadaffaqu damman. Aw daaj maanaam mooy siddit yoo xam ne mu ngi ci baat bi. Su nit meree sax da ngay gis siddit yooyu dañuy jóg, siddit yooyu dañuy jóg. Ñaari siddit la yu nekk ci sa baat bi, dégg nga. Souvent bu ñu rendee dara dañuy gis ñoom dañuy ñooy gën a sànni deret, dégg nga. Bi néew bi jógee nag ci lañ gis siddit yooyu nag commencé di sànni deret, dégg nga. Tatadaffaqu damman, muy sànni deret. Xaala mu ne waa ji di wax ne fulaan wa fulaan haulaay huma alladaani qatalaani, diw ak diw mooy ñaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma rendi. War a ja maytan, mu delluwaat deewaat. Fa xaramal miraas, ñoo ñu xaramal leen miraas bi, doon nañ ko. Gis nga li yàkkamti di jur. Ñoom yàkkamti nañ seen mbokk moomu dee bañ donnu alalam, faf ñu dem yóbbu ko rey ko ngir donnu alalam bi, dégg nga. Gis nga li leen Yàlla weeree ba ñoom faf mujj ñoo, dégg nga, donnu alal jooju noonu, ñu ëlbati ko rey leen ñoom itam, dégg nga. Nii la taarix bi demee. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.